Dikkati naa ku doon laajte Faali Ngoye ngi Tribune yéene kaay naan maan waaye julli korite gii ma ne ko mu naan ma bii e bii neex na. Yéene kaay bi dee média be ngi naan maan fatwa nañ ba mar day taali ñoom imaam yi wax ci situation nga xam ne moo am ci réewum Sénégal. Ma nga naan maan diggante yaakaar goo xam ne tas na ba mar day taali, waaye itam dige yoo xam ne def nañ ko ci réew mi France ma teg ci daal di xidéemam déet mun ma yaay seet. Yéene kaay bi dee média bi naan maan en tout cas Tafsir Babacar Ndiour ca grande mosquée bu Muusante ca Thiès la nekk, naqarlu na fa naqarlu yam diggéey nga xam ne def nañ ko ni woon dañuy criminaliser borom ñaari tur yi France. Borom ñaari tur yi libee nga naan maan mën naa ci wax bal, waaye moom yéene kaayub dee média bi naan maan lu jot yomb nan taxawandi ci imaam yi ba jamono ne. Imaam Baba Lamine moom ma ngay naqarlu comportement yi nga xam ne yu irresponsable la. Ñu ni ko kooko joxoñ wax ji mu naan maan duyoo Sonko Jomaay laa ko joxoñ, naan leen Sambay Demba kiif kiif, jëlal sa ñaari baaraam mu joxoñ yi dendele leen. Ma ni ko mu ne ma kiif kiif. Imaam bu cena ba naqarlu bu baax a baax ndaw yi nga xam ne ñi ngi attaqué këru diine yi fii ci réewum Sénégal, di ca interpellé ministre de l'Intérieur nan kon wax ca wax ca Thierno Amadou Ba xalif bu Bambilor. Yéen kaay baa nga naan maan moom it ci xutba kor yi ma nga naan intérêt personnel goo xam ne e bëgg-bëgg Ousmane Sonko la, waaye tam bëgg-bëgg président Diomaye fi mu ne nag daal dinay taxaw temm team priorité sénégalais yi. Ma nga naan seeni bëgg-bëgg moo sut suñu yosan. Les Échos yéene kaay naan maan loo ci manti déggit moom Imam Ndiour dal na ci régime bi ba maar day taali. Ma nga naan fi mu ne nag toléré ban ko dugalee ci sunu mbiru borom ñaari tur yi ba tey nag mbiri dafa mel ni taxaar naa sa daal sabar gu tàbbi. Loi bi nag mën naa yokk daan yi waaye du bu baax bi. Ma naan kon imam ban mooy bu baax bi ci Tribune yéene kaay mu naan maan xanaa criminalisé. Les Échos naan maan delsil ci man ndax imam Ndiour ma nga naan ay liggéeykat ñi ngi leen di dàq fii ci réewum Sénégal. Privé national ba fi mu ne mi ngi ci sukuraat, ñi nekk ci mbayub dër gi jël seenu mbay di ko wasaare ci mbedd mi. Njàng meeg njàngale mi, wér gu yaram ci réewum Sénégal taxaw na. Ma nga naan nanu taxawal loo xam ne day wàññi nag train de vie bu état bi, lu ko mooy à tout moment mën nañ wicceex suñu loxo sànni. Ah Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas maye ñu dara ñoom imaam yi keroog julli it ga diggante wàllu borom ñaari tur yi. Kaddu yi ñaga si nga xam ne ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, yar gi ñu war a def ci suñu tug tànk yi, delluwaat ci valeur yi nga xam ne mooy yu islam yi te dëgër këcc. Lii daal la imaam yi waxtaanee keroog ci julli gi. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam le ni fii ci réewum Sénégal day ku ci nekk mani la am nga rôle goo xam ne mën nga koo def ngir joyanti réew mi, waaye tam jaarale réew mi ci yoon wi gën na ku ne ci ñun doxal jàmm saxal ko te di ko jëfee. E nanu wàccee suñu bopp maaseeg ñëpp, waaye tam nañu respecté suñu bopp, respecté waale ñeneen ñi. Walf Quotidien naan man fatwa imaam yi day mi ngi diggante borom ñaari tur yi, dérive ci internet gi, waaye tam xiiroo ŋaayoo ci wàllu politique, ndaw yoo xam ne maar day taali ñi ngi tàbbi ci lu ne daal. Sud Quotidien naan man appel à l'unité it am na, imaam yi naan leen yéen politique yi booloo leen, réew mi it booloo. L'Observateur naan man unité, moralité ak vigilance sociale, lii daal la nu waxtaanee. Moom président Diomaye rendre hommage soldats yi nga xam ne dañoo daanu ca toolub xare. Le Point ci naan man ci julli kori gi diggante Touba, Tiwaawoon, Yoff ak Medina Baye, kaddu gi génn la mooy luy jubal baaxal sunu société. Le Peuple Quotidien naan man loo ci manti déggit ñoom imaam yi dal nan nag ci régime Pastef ci ñenn ñi li ay dëgg mu naan man te li am. Le Point Info naan man booba loo ci manti déggit moom président Diomaye ma nga naan leen cohésion sociale moom ak lu mën a xew buñ ko laal nañu ko préserver ndax mooy jëmmal sunum réew te mooy taxit dal am fi. Tribune yéen kaay naan man Mabouba Diagne may wax wàllu surfacturation, Aly Ngouille Ndiaye ngi koy weddi ba maar de Italie. AJPADS dañu gees naan leen mbaa xam ngeen ni réew mi doxul. Alioune Tine ci Vox Pop naan kon en tout cas loo ci mënti dégg ñi ngi jàll ci phase goo xam ne ña ngay yàq projet bi te ña ko defoon ñoo koy yàq de. Ma ngay alerter nag ci bataille politique yi nga xam ne diggante ñaari doomu ndey la muy président Diomaye ak Ousmane Sonko. Ma nga naan enjeu bi dëgg-dëgg moom moo di kan mooy tookaat ci siisu nguur gi keroog 2029. Ma ngi leen joxoñ naan leen jeexal leen gile situation mooy dëgg ndax nag mi ngi affaiblir dëgg-dëgg nag sunu koomu réew mooy dëgg. Mbakki yu fay ni cotoneet naan leen xuloo ak féewoo baaxul ci réew. Bataille moom xeexoo fu mu mën a am faaw yëre xuttiku, faaw mbéj dal ca, faaw kanam yàqu ca, faaw loxo damm ca, kenn mënu caa génn te bàyyi woo ca bëñ bu damm wala laago. Tension. El Malick Ndiaye mel ni ku naan caan maar de Italie projet ba lañ bëgg mu aboutir ña ngi koy ñaan. L'info yéene kaay naan maan ci yooyu temps moom Innocence Ntap Ndiaye day ma ngay wax ay bal, ma nga naan mënuñoo bàyyi réew mi nag muy doxee nii muy doxee, responsabilité am nañ ko ci réew mi ndax yoroon nan dualité nga xam ne moo am ci combaxtal ndaw nguur gi ab réalité la te naan yàlla na leen yàlla jox ay gët yu leer guidé seenu xel ak seenu bopp ba duñu war sénégalais yi waaye duñ leen décevoir ci yaakaar gu rëy nga xam ne amoon nañ ko ci ñoom. Soxna yi ma nga naan jamono ji defar moo leen waran waruñu yàq diggante sunu ñaari leader yi. Sénégal paix sociale la soxla ak yeneen, soxlawul ay këréel. Booba L'Observateur nga naan man météo day ma nga ca alerte maximale, ay risque daal fi mu ne la ñu nekkee, nit ña fay liggéey matuñu, moyen financier ay.
De njongu ñang naan matul. Booba L'Enquête Quotidien naan maan ci reddition des comptes, forcing day boo moytul ci lañ nar a tàbbi ak premier ministre Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko nga naan fi mu ne dossier yi dafa daal di taga tembe, kenn traité wu leen nañ leen waroon traité. Fi mu ne loi yeeg magistrat yi mooy sunu obstacle, premier ministre ak président. Yéen kaay baa nga naan man tension, ah, liw li liw li ngelaw li la, waaye divergence am na. Victime mu 2021 2024, yéen kaay bi mel ni ku naan maan lay jeex na. Lu ëpp 100 ci PV man ca table président de la République. Tribune naan maan booba coowal borom ñaari tur yi jeexul. Am na 46eelu nit boo xam ne jàpp nañ ko ci mbir mi. Libe naan man arrestation yaa ngi mel ni tulleeg maale. Jàpp nañ yeneen ñeent ñoo xam ne ku ne daal wax nga kan nga doon faram ci góor. Ñeenti mandat de dépôt yees am na. Am na ku bees koo xam ne jàpp nañ ko. Yéen kaay bi naan maan ña nga ñaabar ñaabari jëm caayu bés bii ci yeneen ci arrestation yoo xam ne am na ci réew mi. Laas naan maan ministre bu waloon ma ngay menacé daal Sénégal. Vox Pop di ma xamal ne ministre ba ma nga ni tàppet ci gém bi, wax ci borom ñaari tur yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp ci réew mi di yóbbu kaso. Ma nga naan mënuñoo dëddu li nga xam ni moo am ci réewum Sénégal. Loi bu yees bii nga xam ne dañu koo wote te muy beddi ay nit, loi bi day stigmatiser, loi bi day criminaliser, loi bi nag day jël ay bakkan tàbbal ko géej. Dafa waroon ñëw ci réewum Sénégal, waaye gàntal na ko, nee na ñëw te naan leen financement yi nga xam ne dañ ko waroon def ci sunu coopération ak ñoom dees na ko dakkal. Ousmane Sonko geesu ko naan kon waay jàllal ba caaka Njaay. Ma nga naan kon ñoo moom suñu bopp te dafa mu njëkk, kenn duñu imposer leen. Ma nga naan leen bu ma ñibbisee Ndakaaru day dinaa leen wax ne téye leen seeni financement. Tribune yéen kaay naan man Alliance Sauver le Sénégal ma ngay encourager état bu réewum Sénégal nag, naan kon fi nga jàpp filan benn chantage nag bul ko nangu. Suur soi naan man loo ci manti déggin moom xarañ loo mi ngi ci forme goo xam ne maar day taali. Michel Gillot mi nga xam ne moo koy entraîné moo ko xamle. Ma nga naan diggante puissance ak endurance, waaye tam vitesse ak capacité bu mu am soppi rythme, lii daal liggéey nañ ko ba xel dal na. Ma nga naan kon Ababacar Mbaye xarañ loo mi ngi ci forme ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.